Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne ku ñuy wax Serigne Modou Astou Mbacké daf ko fee yëkkati woon ci ginnaaw, te nu gis ñu baree bari ci ñoo xamante ni ñenn ñi sax mën nañ ne ay mbokkam lan, wala ñin ci dégg sax ñi ci ëpp ñëpp, wax dëgg Yàlla, mbokk lan ci wàllu deret, mbokk lan ci wàllu diine. Ñu tontu ko. Tontu ye nag, man damay jàpp ne dañoo déggut ni mu waxe, wala xañ na jàpp naa ne tontoo noonu sa mbokk ci biir foo xam ne mbooloo dafa nekk, ñu tontoo ko tontin woowu te laajunu ko ay question moom ba xam li mu wax mën na koo argumenteel wala mënu koo argumenteel. Jàpp naa ne loolu bokkoon na ci bala nu ko tontu ñu jéem koo jot téléphone wala ñu jéem koo jot, jéem koo questionné ba xam wax ji ni mu ko waxee. Bu fekkee ne njuumte da caa am, ndax doomu aadama ju nekk dafa jagoo loolu, day juum, ñu jéem koo joyanti ci roq. Seyna Aliou dane ku la yedd ci mbooloo man bañal, bañal, bañal. Te ñi ma dégg ñu yedd ko ñu ci bare bari ci mbooloo la. Waaye li ma ci gën a itteel nag, sëñ bi sol jàllaay bu weex bi, sëñ bi moo ma gën a itteel, ndax dégg naa mu waxee noo xamante ni loolu nag ci laa bëgg a dikk nii. Man kemtulaayal kàttan sama xam-xam ak jubu gi ma jàpp ne Seex sëñ Modou Astou doon na ko waxee. Dëgg la, day politique moom, day politique. Tànn benn leader bu ñuy wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko présenté ko li nga xam ne moo di ab procès am, loolu mu gëm ko di ko défendal procès boobu. Loolu moom jàpp naa ne nëbbuwu ci, làquwu ci. Ñi ci des nag, wax dëgg Yàlla, xaw ma ñoom fan lañ féete, waaye Ousmane, sëñ Modou moom fii la féete, moom leeral na ko. Ma jàpp ne su fekkee ne dafa wax ne xañ na la ma gën a jàpp ne moo tax ñu wax ci mooy dafa wax ne procès bi Ousmane Sonko di woote dafa mel ni procès sëñ Touba bu sëñ Touba doon woote. Ñu bare na nag lu tax muy tudd sëñ Touba di tudd kooko ak kii wax barki démb sax dafa wax loolu, dafa wax ne waxit dof joo xamante ni ki ko doon wax waxit dof ju mel noonu mosuma koo gis, di tudd sëñ Touba ak naa ak koo xamante ni ab violeur la, ab kii la, wax ca kàddu yam ca wax. Loola sax xañ na sama yoon nekku ci, waaye loola moom li nu ci gën a amal solo mooy diine àtteel nanu ko. Bu fekkee ne waa ji ni wax ne dafa weele kooku, jàpp naa ne bu dee ci diine moom daf nu cee teel a ubloo suñuy làmmiñ, ndax lam nu santoon ñu indi ko. Bu doon dossier bi dossier bu nu teg ci lislaam la, dossier bi jeex na bu yàgg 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 yàgg, daanaka 4 minute du ko ëpp. Diine régleel la ko, kan moo ko fekkee, ñan ak ñan a ko fekkee, ku ko gis nangam, ndax mat na ñeenti gor, ndax mat na ñoo xamante ni yëgoowunu, ndax nangam. Question yi rek lay laaj. Bu ne yooyu yëpp daje na, bu fekkee daje na mu ne waaw, bu fekkee dajewul nag kenn ku ca beddeeku. Bu ñeenti ñëpp daje woon sax, ñett ñi ne gis nañ ko, kenn ki ne gisuñu ko, dañuy dóor ña ca des. Te gisin wi tamit gisin wu yéeme la ko lislaam waxe, waxul rek nga gis rek fekk rek ci kawam wala dara, waaye lislaam daf noo gisuloo gu leer goo xamante ni moo ci kii. Kon lislaam dafa mel ni mbir moomu bëggul ku ci wax, waxloowu ci kenn. Ku ci wax nag lu la ca mën a fekk ëllëg yomal xëyaam sa kanamu boroom, bul wax de Yàlla, bul ko jiiñ kenn, jiiñ ko rek yow mi nga xam ne yaa téewul woon sa làmmiñ ca loola, ndax dafa am loo xam ne suñu borom daf nu cee téyeloo suñu làmmiñ, moo tax mbir mooma loolu la ci wax. Bu dee ci li sëñ Modou wax, man dama jàpp ne bu fekkee ne sëñ Modou dafa wax loolu, ñu war koo laaj ay question. Benn bi ci des, ñu war koo tontu ci li mu wax ne diw sàngam, diw sàngam la nural procès, sëñ sàngam la nural procès. Jàpp naa ne buñ doon misaal tey ci ku mel ni Firawna ak Moussa, ndax loolu xañ na actualité moo gën a kii. Moussa Bi yonant bi sunu borom di yónni Musaa muy dem ca Firawna ngir di ko waare, daf ko wax ne ko boo demee na nga ko wax kàddu gu nooy, kàddu gu dal, na nga ko ko wax. Boroom xam-xam yi dañoo séddali ko foofu, danoo wax ne waaraatekat yi maanaam mënunoo mel ni yonant Yàlla Musaa, mais ñi kàccoor ñëpp tamit mënunoo kàccoor ba mel ni Firawna, ndax Firawna mi doon dem bay fëgg dënnam naa man maay sunu borom. Jàpp nañ ne moo tax képp kuy waaraate nag ñu sant la nga am ikma ikma ba noppi tamit am li nga xam ne moo di li nga xam ne mooy ni Musaa meloon, nga waxe noonu, nga wax wax ju nooy jëmale ko ci ki ngay ikma wala ki ngay woo. Jàpp naa ne Musaa mi tey buñ doon misaal, nit jóg ne dafay baax baaxlu, ñu ne ko yow de yaa ngi mel ni yonent Yàlla Musaa ci di jéem a baax baaxlu. Kooku tekkiwul ne dafa dab yonent Yàlla Musaa, mais ab yonent la, da daan jàngale, ñu war koo roy. Bu ne woon diw sàngam dafa kàccoor, ñu ne ko yow de da ngaa kàccoor bu mel ni Firawna. Lu kooku taxul mu dab Firawna, mënta àgg ci Firawna, waaye teewut ginnaaw moom yoonam la jëm, faaw ñu jëm ko ko misaale. Waaye moo tax kii ginnaaw leer na ko ni kii procès bi mu jëm te ñii la ci kii la ci xaw a nurool, mu tudd ko ko gën a jege rek. Te ki mu tudd tamit wax dëgg Yàlla maamam la, te it sëñ Modou doomi soxna la, ba noppi jàng ni ngeen jànge. Képp ku koy waxee tamit am njàng am na ko, am na njàng moo xamante ni xam na ko. Benn bi ci desaat, te jàpp naa ne ñi mi ngi mel ni tey jii yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom moo wax ne tànnal naa leen royukaay bu mag boo xamante ni bu ngeen ko toppee da ngeen jub te da ngeen gindeeku sax, da ngeen jub ba noppi da ngeen gindeeku. Ndax ñun ñii di jaamu Yàlla, ñun jullit yépp danoo mel ni yonante bi nam daan jullee, ndax nam daan woore, ndax nam daan natte asaka. Te teewul fi ñu toll ba ci man mii gën a tuuti néew doole ci jullit yi, gën cee ñàkk kàttan, gën cee daxiif, moo ne man sama objectif bépp yonante bi laay roy, ndax moom lan ma royloo, ndax daa tax ma dab yonante bi, ndax daa tax ma dab ñu ñi gën a sori yonante bi sax, ndax sunu kilifa diine yi sax daa tax ma dab leen. Waaye teewul man moom laay roy, ndax moom lan ma royloo. Te it gis naa ne su fekkoon ne damaa jëm ci beneen côté, nekk ci baar yi guddi, nekk di màndi, nekk di def leneen, kon maa ngi jéem a roy Firawna, ndax daa tax ma mën a dab Firawna ci bon? Déedéet, taxul ma dab ko. Waxin dafa am, déggin am. Xaj na sëñ Modou sax ni mu waxee, man nga ne waxin wi mën nga am ne xañ ne mënoon naa am leneen nu mu ko def ba lii ci lii du ko ci mën a topp sax, waaye nag teewul wax dëgg Yàlla ab jàngalekat bu nekk day seet nag ni ko gën a juboo ak ni mu gën a mën a daxwaa mu daxwaa noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam aj gi mu mujj aj, dafa dikk taxaw ci saaba yi ne leen ndax matal naa sun borom? Sun borom ne ko matal nga. Mu ne ndax yónni naa li nga ma mataloon, li nga ma yónni woon, ndax matal naa ko? Mu ne ko, mu ne leen jullit yi ndax leen ma sunu borom yónni woon matal naa ko? Ñu ne waaw. Mu ne leen kon ay ca balliqoo anni walaw aaya, jottali leen na ku nekk dugg benn koñ nag mu jottali. Ndax jottali googu daa tax ñu nuroog yonante bi sallallahu alayhi wasallam nam daan jottali? Mu ne man mi maa ngi jottali te ñi gën a néew xam-xam la, waaye yonante bi daf koo tënku ko dana woon doonte balliqoo anni walaw aaya, doonte benn aaya la nga xam jële ko ci man jottali ko. Ndax daa wóor daa tax ma mu tolloog keneen, ndax daa tax sax ma tolloog sëñ Modou Astou mi, waaye teewut maa ngi jottali, keneen di jottali, keneen di jottali, loolu tekkiwul loolu. Ah, beneen bi ci desaat, ma jàpp ne sëñ Modou mi li muy wax ak ñii koy tontu, ma jàpp ne tontu woon ñii di woy sëñ Touba wala di woy Alaaji Malik, di woy kilifa diine yi ci misik yi, di ko tëgg di ko fecc, ndax ñooñu gënul woon a ittewoo femm ñooñu ci ñoo xamante kii li muy xeex am réewam, te kilifa yi fi nekkoon yépp doon nañ xeexal réew mi, doon nañ bañ réew mi, doon nañ jàngale ci réew mi nit réew mi nan la ñuy mel, ak jomm ak jom ak jombulu ak am kersa ak bëgg mbokk, loolu dañ ko doon suuxat ci réew mi. Te jàpp naa ne suuxatun fi woon woy ak fecc ak taasu ak kii, te fi télé boo ubbi ñi ngi woy kilifa diine yooyu, di tëgg di fecc di def lu nekk, di leen woy ci musique yi, di leen woy ci di teg seeni wax ñu koy woy ci baar yaak fu nekk ñu ko fay teg. Ndax loolu lijjanti woon loolu gënta itteel di lijjanti sëñ Modou mi ne kii jóg di xeexal réewam mook sëñ Touba ñoom lay roy wala diw sàngam lay roy. Wax dëgg Yàlla ñu jàpp naa ne ku am ba ci ñun ñi nga xam ne ay murit lañ, sëñ Touba la ñuy roy ci patriote bi nga xam ne doonoon na ko ci bëgg am réewam. Lu nekk mu liggéey ko, ñëw wut suuf soo xam ne kenn mësu koo moom, mu fexe ba moom suuf soosa, yar ay nitam, waxoon ne leen na ngeen fexe ba Ba muy taxaw jumaay Njaareem ji, dafa laajte ci 28 ne leen: lii tax ma laaj leen ko, dama bëgg ëllëg lu ngeen bëgg a amal ngeen amal ko ci seen bopp, ngeen mënal ko seen bopp. Dama bëgg lu ngeen bëgg a def ngeen defal ko seen bopp, ndax parce que ku la sañal manal la, te ku la manal te na fekk mu doon ku la war a sañal. Moo tax mu santoon nu ñu liggéey, santoon nu ñu jaamu Yàlla, santoon nu al ibada wal xidma. Kooku kay ku bëgg réewam la, wax dëgg Yàlla. Bu nu jëlut modèle ci ñii, kan la ñuy jël modèle? Modèle kay faaw nga jël ko ci ki donte àggu leen, da ngeen a mel ne diggante asamaan ak suuf, waaye modèle la ci yow, royukaay la. Boo jógee jaar lam doon bañ nga koy bañ, lam doon bëgg nga koy bëgg. Loolu tekkiwul ne da ngaa mel ni kooka wala da ngaa àgg foofu wala kii dafa jël kii teg ko kooko tëkkale ko moom ne ñoo làng. Déedéet, dane kii rek moom lay roy. Te ku baax ku nekkoon fii dafa wax ne roy koo xamante ni doo ko dab de, loola du tax nga nee na roy koo xamante ni mënoo koo dab. Nee na roy man ngay roy koo xamante ni doo ko dab, waaye yow dina tax nga raw say moroom. Te waa ji muy wax fi mu toll raw na ay moroomam, ndax résister bi mu résister ne day jéem a indi réew mi ci dëgg, indi ko ci maandu, indi ko ci bañ a lekk alal ji. De Yàlla loolu kii jàpp naa ne daal moo loolu moo gënoon ba noppit. Mbokk la waxoon ko ci woowoon ko waxtaan ak moom, bu fekkee daa juum, ma jàpp naa ne li ngeen bëgg rek la bëgg, moo tax muy xeer réew mi bu ko defee. Waaye nag nit koo xamante nii nag da ngay dem ba ci sa biir foo xamante nii message ba amu fa woon, aajowu fa woon, itteewu woon ko foon, nga dugal fa message. Jàppoon naa ne loolu bu fekkoon lu itteel dëgg la, day jar ñu takk ay conférence de presse def loolu, dikk ne danoo dégg wax joo xam, mais dem foo xamante ni yow loola itteelu fa, bokkul ca tem ba sax, nga dugal ko fa. Te loola boo xoolee message boobu dafa mel ni wax dëgg Yàlla li sëñ Modou jël ci argument ne moom day politique, day def nangam. Bu fekkoon ne da nga koo jël sax ñu ne waaw nangam, bu fekkee defar lay tamit, wax dëgg Yàlla am na ñu gën a wax wax yu gën a ñaaw yi, te ñi ciy yëkkati seen kàddu toujours gone waxaa bi yoone yi ñi ngi wax ci sunu kilifa yi wax ju ñaaw ju bon joo xamante ni jàpp naa ne ñooñu ñoo gënoon a itteel, ñoo gënoon a saafara loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Omar bi mu jógee di dem ne day jéem a dem ci yonante bi ngir jéem a kii ak moom, ngir jéem a bëgguma waxe baat bi noonu sax, waaye da doon dem ngir lam doon wuti sax bokkut woon ak jéem a jébbalu ji wala dugg ci diine ji. Benn saaba gis ko ne ko: yow li ngay def amul lu gën a itteel li yow yaa ngi dem ne da ngay jéem a dem ci yonante bi li muy woote pour nga jéem koo yàq yooyu, te sa rakk ju jigéen, sa sœur bu jigéen dugg na ci diine ji, loolu lijjanti ko moo gën mu soog a dikk ci kër gi wëlbatiku. Waaye nag jàppoon naa ne lijjanti ji loola ak muy mbokk nga war a diisoog moom, sa mbokk ñu war koo tasaare, nga war koo dajale ba mu dajaloo nga leem ko sëpp ko ci sa wet, ah waaye nga bëgg a def yow sa mbokk nga taxaw bëgg koo sëpp ngir ban daan lees mën a wax lépp bariwul. Ñu ngi jégg lu baax di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.